Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Gis ni mu demee nii, di nga xam ni wax dëgg Yàlla ay taalube rek, lii ak taalube rek moo la ci mën a muccal. Waaw, lii ak taalube rek moo la ci mën a muccal, ndax ku fi ñëw boo xoolee buñ la nee nit faatu na fi di nga ko gëm, te loolu yëpp amu ci. Wax dëgg Yàlla ay yàqu-yàqu moo fi bari lool, waaye wax dëgg faatu ba tey amu fi. Kon loolu sant Yàlla rek mooy li nu war. Di santaat Sëñ Amdi Khady Fall bu wér a wér a wér a wér, di sant mboolem rakkam yeeg doomam yi ak taalibeem yeeg magi taalibe yi ñëpp rek, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërëjëf.
Ñu xool ni yàqu-yàqu yi bari na ba ci école bi nga xam ne moo nekkoon sa wetu kër sax moo mujj xeddiku ñëw laal sa kër. Loolu boo ci doon wax lan lay doon?
Waaw, xanaa comme ni ma la ko waxee rek, xanaa doolee sant Yàlla rek, doolee sant Yàlla. École bi moom bant weñ yu mag yi nga xamante ni muy téye seng yi, xam naa bi ñu naawee ñoo ñëw, bi ñëwee dugg sama biir bâtiment, xam nga yóbbaale seng yi ma dëkkee woon yëpp. Wax dëgg Yàlla yàq fi lu baree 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 bari, waaye comme ni ma la wax rek, loolu yëpp ak sant Yàlla, ndax bu nëgë ni fekkoon ñuy wax ko fi faatu wala man mi nga xamante ne maay borom kër gi wala kenn ci njaboot gi nekkoon hôpital, kon lay gën a métti. Waaye lii lépp ndimbalul suñu borom la ak baaxu Sëñ Amdi Khady Fall, loolu rek moo waral lii. Samay njàngat daal bari wu ci lu may di sant rek, di gërëm, di ñaanal Sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te wér.
Waaw, moom de xanaa ñu sant Yàlla rek te xam ne lépp ci dogal saa borom la, waaye fanaanoon nañ moom guddi gu tiis o métti, moom lañ fanaanoo moom yendoo ko. Bii bi ay 23 heures jot daal la lay egsi. Wax dëgg Yàlla dogal suñu borom la, waaye nag suñu borom def na ci sutura, ndax koo gis lii épine yi fi mu daanu, kenn ku ne waroon naa xam ne ay bakkan mën na fay des. Yàlla def na ci sutura ba mu dee guddi na, waaye bu doon bëccëg moom école bi moom ñu bëree bëri bëri dañ ci gaañu, waaye benn doomu aadama laa ci dégg koo xam ne am na gaañu gaañu. Kon nag loolu ndimbalu Yàlla, sutura sa Yàlla la, Yàlla na yokk. Waaye yàqu-yàqu yi foofu waay takk wees na ko. Ba ma ko doon seeti dëkk bi ma xëyee di recensé 15 kër yoo xam ne yëpp tas na, yëpp tas na. École bi lii yéen a ko gisoon, boo duggee ci biir kër gu mag mooy kër kilifa yi, kër sëñ Cheikh Khady Senge naaw, kër sëñ Amdi Khady, kër sëñ Amdi Yaasin, kër sëñ Cheikh Fatouma, fukki kër ak nangam daal, pote lampi courant yi 12 poto tëdd nañ ci suuf. Te gis nga courant fii yaa gisal sa bopp. Ah, surtout si Yàlla bëri, ndax fi ne fii ci Ngongor am na foo xam ne courant jàpp na fa nit. Kon Daaru Rahman Fall gi ñetti nit gaañu nañ ci, am nañ ci ay gaañu gaañu, te fii nag xëy na kenn ci am blessure. Kon nag loolu ak cant Yàlla metti na lool, waaye foo ko xool yàqu-yàqu bi daal dégg nga matériel foo ko natt weesu na ko. Ah, ñu ngi tàllal loxo ñëpp nag, état beeg bàyyi defal Yàlla yeeg yëpp, ndax am na ñu doomu aadama yoo xam ne fi ni nii tey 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 bu tawoon amuñu fu nu fanaan.
Yéen a ko gis seen bopp. Te dañoo asamaan daa toll ci asamaan di bëgg a sébbi, ñu toll ci waxtu liggéey, am ñax yombatul. Ñi amoon ay xadd ba xadd seen i am na ñoo xam ne fii ne pour ñu xaddaat ko rek jafe-jafe la ñoom ci ñoom. Kon nag.
Bi ci guddi affaire yi kañ, ban heure la commencé?
23 heures, 23 heures jëm 1 heure, 23 jëm minuit, minuit 1 heure daal la commencé. Waaw, minuit 1 heure la
Ndax ba mu commencé am jafe-jafe yi di commencé, affaire yëpp di commencé xedd ko, da ngeen a génn ngir volontaire ko wala da ngeen a bàyyi ba mu kii rek?
Waaw, dañoo génn, kenn ku ne fa nga nekk sa kër da nga tàmbalee. Ñii seen i seng naaw ñu jàpp ci. Man mii sama kër fi ne bi ma génnee, damaa génn xëy ci guddi gi laa xool gis sama néeg di yëngatu, ma génn daw dagg fas yi. Bi ma xoolee gis yenn kër yu ma gën a yàqu laa yee gone yi yem leen ñu ñëw kër Abdou Diop, kër Dial Guèye, kër yi yëpp, kër sëñ Cheikh Dieye Guèye nii, kër Assane Guèye, kër yi yëpp ñun ñëpp ci guddi gi daanaka ba 3 heures kenn tëddul, ñu ngi wër ci kër yi di xool yi yàqu-yàqu ak ñu leen mën a dimbalee.
Ñu gis ni école bi fi mu toll nii seng yi dafa xeddiku te yàqu-yàqu yu bari sax moom moo ko provoqué. Ndax autorités yi ñëw nañ fi ci subaak léegi?
Waaw, commandant gendarmerie ñëw na fi, monsieur le maire ñëw na fi, directeur bi ñëw doon na dégganteeg ñi aatigéem. Waaw, ñoom ñu ngi ciy dox boobu léegi.
Est-ce que bañ ñëwee wax nga leen jafe-jafe yi pour ñu dimbali leen ci?
Waaw, ñëpp dégg nañ ko, ñi fi jot a ñëw dégg nañ loolu, wax nañ leen loolu. Gis ñoo ko gisal seen bopp. Lii moom koo gis ko ne xam ne aajo woon nañ dimbal, aajo woon nañ dimbal. Te it fi ne nii am na doomu aadama yoo xam ne fi ne nii li ma la waxoon rek, asamaan bu tawoon tey ji guddi gi dañuy tëraan, amul fu ne. Am na yoo xam ne mënoo fanaan seen i nekk, am na yoo xam ne mënoo fanaan, waaw.
Dañoo gis ni fi mu toll nii sax bañ ñëwee ci dëkk bi gis nañ ci ay saakuy ceeb ak ay soble yu demee noonu. Mën nañoo jàpp ne dund gi sax am na loo xam ne.
Waaw, am na ci lu yàqu nag, am na ci lu yàqu, waaye li gën a ëpp solo daal xam naa ni mooy dégâts matériels yi. Man nag fi ma jot a jaaragoon nag gis nag xam naa ni dund bi yàqu-yàqu yi taxul mu bëree noonu sax, waaye ñàkku ci nag, ñàkku ci, waaye moom dëkkuwaay daal moom yàqu na yaxeet.
Jur gi moom ba benn amuñu ci jafe-jafe?
Saa borom def na ci sutura, benn bakkan loruwu ci, benn bakkan loruwu ci, du mala du doomu aadama.
Ginnaaw ba ñëwee ba xool école bi, ñoom kàddu yan lañ leen wax?
Waaw, ñoom bi ñu ko seetee xool nañ ko, gis nañ liggéey bi, nee na des na taxaw seen kéem lay kattan moom. Nee na daal ñoo ngi dem te ñëw, ñi ko jot a ñëw daal def nañ rapport. Waaw, constaté nañ. Commandant gendarmerie ñëw na fi, ma ànd ak moom wër dëkk bi fi yàqu-yàqu pot lampe yëpp. Directeur bi ñëw na fi, am na journaliste yu fi ñëwoon, ñëw nañ fi, waa seen léegi ñëw nañ fi, ñu boobu léegi ñu ngi ñëw, ñu ngi woote téléphone waaw.
Yow mi nga xam ne yaa yor dëkk bi, tiis bi dal seen kaw, bu doon am na kàddu yoo xam ne di nga ko wax waa dëkk bi, lan lay doon?
Ah, moom de xanaa ñun ñëpp ñu gën a sant Yàlla, xam ni dogalu suñu borom, ndax 50 at ak nangam maa ngi ci te musuma gis lu mel nii. Ñi ma mage neen lii gulet ñoom ci moom. Kon nag ñu gën a fogoru tey, maanaam fexe soppiwaat dëkkuwaay yet, dëkkuwaay tey daal fëne foofu lañ taal loxo ñëpp nag, ndax fi ne nii moom dëkk bu kaw ko àll bëgg ñëpp jàpp ci Yàlla ci waaye mën a jàpp daal nga jàpp ci, ndax am na ñu ko yittewoo, du ñëpp nag, waaye am na ñu ko yittewoo, ndax yàqu-yàqu yi bëri na bëri waaye goo xam ni buñ la ko dee wax rek te gisuloo ko sa bopp daanaka doo ko gëm. Waaw, fii nag mooy Kawsara Fall gu mag, dëkku Cheikh Chérif Assane Fall. Def naa ñu ngi ko sanc ci 1927 ci ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall. Dëkk bi nag mi ngi nekk ci diggante Touba Fall ak Gébbu Fall ak Daare Gébbu ak Xewar Njaay ak Madina Touré. Daanaka dëkk bi ci Touba la, daanaka rek lu néew ngay génn rek dugg, lu néew ngay génn Touba rek dugg Kawsara Fall, mooy dëkk Chérif Assane Fall. Ah, Yàlla def na nag njabootam gu bëri fii lañ feeñee, njabootam gi yu yëpp fii lañ feeñee, fii lañ nekk. Moo doon dëkk boo xam ne jaamu Yàlla, liggéey, sàggu ci addiya ak njël rek lu sëñ bi bàyyi woon. Ñi ko sancoon ci loolu la nekkoon, muy dox a dox dox ba egsi ci suñu ndox yi. Loolu yi lañ ci fas yéene nekkeet rek, déglu ndigal, jëfe ko, moytu ay tereet suñ kem lay kattan ba li ñuy tere du ñu ci gis. Loolu lañ xamee dëkk bi, loolu la ñuy dundee, ci loolu lañ saxit, ñun ñi fi nekk ci loolu lañ nekk. Asalaamaaleykum.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.